Asalaamaaleykum internet Seen Xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar beneen yoon, di leen wax ne Seen Xibaar TV la. Bépp information boo xam ne yor ngeen ko, ngeen bëgg Sénégal gépp jot si wala international bi, mun ngeen ñu ko jox si numéro WhatsApp bi, mu ngi si description bi. Am na tamit groupe Seen Xibaar SN, muy groupe WhatsApp boo xam ne bépp information boo xam ne soxla ngeen ko à temps réel, fa lañ koy joxe, ndax groupe WhatsApp la boo xam ne information kese lay def. Tey nag dañuy dikk si ñaari waxtaan. Benn bi dafay doon président Ousmane Sonko en tant que président Assemblée nationale wala président Ousmane Sonko premier ministre. Yow, foo soxla président Ousmane Sonko? Bu fekkee da nga bëgg mu des ci premier ministre bi, def ko ci commentaire yi. Bu fekkee da nga bëgg mu nekk président Assemblée nationale ba tey tamit, def ko ci commentaire yi. Ñu xool sondage bi, ban ngeen bëgg président Ousmane Sonko toog fa. Yéen patriotes yi, yéen la ñuy xaar ci commentaire yi. Beneen bi, dañuy dem ci ki nga xam ne mooy Abba Mbaye, muy Taxawu Sénégal bi nga xam ne tas na, ñu koy tuddee Taxawaalu Sénégal. Kon dañuy dikk ci président Ousmane Sonko, ñu siy wax ñun tamit suñu xalaat bi nga xam ne moom lañ ci am. Fan lañ bëgg a gis ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko? Ndaxte dañu gis ne ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko en tant que premier ministre, ñi siy wax ñi ëpp ñi nga xam ne dañu bëgg projet bi continuer, ñoom dañu am yaakaar ne président Ousmane Sonko mu toog primature moo gën si moom. Ndax kii nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, ñeneen ñi nga xam ne tamit dañu bëgg mu dem Assemblée nationale, mooy noon yi nga xam ne dañuy wax ne séparation des pouvoirs, di wax ne président Ousmane Sonko dafa war a toog Assemblée nationale pour am pouvoir comme ni nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye moom la ko amee. Waaye nag ba tey ñoom dañuy fàtte ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Jub, jubal, jubbanti. Kon ñoom xamuñu ñaar ñi lan moo leen lié, comme ni koy Abba No Stress di waxee, muy Jonko. Seen tur yi lañ bëgg a condenser, muy Diomaye ak Sonko. Kon benn la, du ñaar. Ñaari jëmm la, waaye benn la si xel, si xalaat. Kon ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, su demee fële Assemblée nationale, ñoom li ñuy bëgg mooy dualité, ndax dafay doon président bi nga xam ne mooy toog di saytu gouvernement bi li muy doxal, ñuy indi ay proposition de loi, muy rejeter wala muy nangu. Ñoom li ñu bëgg mooy coow li wala seen diggante bu doon sëy la mu tas, ndax ay noon lañ. Te noon moom mën nañoo wax ne bés bu la nangulee wala mu lay joxoñ fa nga war a dem, mooy baaxul wala am na ay pexeem, ndax ki la bañ su bëggee ay pexeem moo sottiwul. Bañ bu bëggee rek pexeem sottiwul. Moo tax tey ñi nga xam ne muy Cheikh Yérim Seck wala yeneen journalistes yi nga xam ne ñu ngi wax président Ousmane Sonko Assemblée nationale wala da war a dem, mooy ñoom dañu bëgg li nga xam ne mooy projet bi mu am déception, sénégalais yi gis ko si. Waaye ñun ñi nga xam ne dañu bëgg Sénégal avancé, li ñu bëgg mooy président Ousmane Sonko nekk en tant que premier ministre. Ndax li tax mu war a nekk premier ministre mooy président Ousmane Sonko, li nga xam ne mooy référentiel bi, daf ko maîtriser comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye maîtriser. Ki nga xam ne mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko, référentiel bi di Sénégal 2050, moom moo ko maîtriser, xam pôle yi niñ koy doxalee. Kon en tant que chef du gouvernement, moom dafa war a toog sa fa ñuy gouverner di doxal mbir yi, ndaxte ñi nga xam ne ñooy ministre yi, jox nañ ko cër. Cër boobu tamit dañ ko partagé, te moom daf koy partagé ak ñoom, ndax lépp lu muy def, def si yëgoo ak ñoom, yëgoo si ak président Bassirou Diomaye Faye. Te doon na nit boo xam ne tamit leader la, te leadership am ñëpp a koy nangu, ndaxte moom du demee à demi mesure. Jub, jubal, jubanti bi moom da koy mettre en exergue. Lu muy dundal la, du lu muy wax rek toog fa muy toog, mais dafay jóg, moo siy jiitu. Ndax gis nañ si élection locale yi, élection législative yi, gis nañ si auto administrative yi nangu see utiliser benn. Ñi nga xam ne sax dañ doon liggéey nekk si yenn administration yi, daf leen a wax ne dem leen ngeen liggéey, bu leen ko topp di campagne yi. Loolu li muy firndeel mooy dayoo nit ki. Kon tey président Ousmane Sonko su demee fële sa Assemblée nationale, du njariñ bi muy amal Sénégal dootul bari, njariñ bi muy amal projet bi tamit dootul bari, ndax projet bi moom mooy l'incarnation du projet. Donte nag président Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République, waaye wóolu na ko en tant que premier ministre am, mu doon premier ministre boo xam ne li ko war si liggéey mu ngi koy def si aqulaayu taalaam, mu ngi koy def si coonoom, mu ngi koy def si dayo bi nga xam ne moom la ko war a defee. Te aussi mu nekk premier ministre, Dana ko permettre muy réagir si lu bari, ndax dana xam fonctionnement gouvernement bi ni muy doxee, ndax moom mooy gouvernement bi d'abord, mooy chef du gouvernement. Te loolu tamit dina ko permettre li mu bëgg projet bi, pôle yi nga xam ne doon na ko wax ci campagne bi, mu doxal ko nam ko war a doxalee. Mais tey bu fekkee ne dañu indi beneen premier ministre boo xam ne moo fi nekk, kooku dafay am beneen plan boo xam ne moom lay indi, ndaxte lii nga xam ne teg nañ ko, est-ce que dina ko maîtriser? Te aussi su ko maîtriser, est-ce que dina ko def ni nga xamee ne noonu la ko président Sonko bëggee wala président Bassirou Diomaye Faye? Ndax premier ministre ba fiy nekk kon moom mooy xool xelam, ay idéem ak ay pensées di ko doxalee selon ni mu mën a gouverner. Te boobaa ki nga xam ne mooy président assemblée bi, bu fekkee ne Sonko moo fa dem, du mun a toog di ko jox ay directives, ndax moom moo ko war a saytu, war a xool naka lay gouvernement bi di doxalee. Su audit jotee, président assemblée nationale moo koy def, ndax séparation des pouvoirs yi moo ko waral. Kon nag li ñuy wax mooy président Ousmane Sonko na toog ci primature di liggéey liggéeyam, na fa toog nekk chef du gouvernement, na fa toog nekk premier ministre, te ñun ñu àndandoo ñaanal ko, àndandoo ak moom, liggéey ak moom, ndaxte foofu lay mën a def influence ci ñun. Ndax fépp foo xam ne wàcc na fa en tant que premier ministre, en tant que chef du gouvernement di wax, jeunesse bi si lañ koy mën a topp. Ndax kii nga xam ne mooy président assemblée nationale du wàcc ci terrain bi naan day politique, du wàcc ci terrain bi aussi politique gouvernement bi, amul fenn fu muy toog di fa def propagande wala mu koy wone. Moom li muy toog mooy assemblée nationale pour auditer, jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo nekk ci administration bi, ñi nga xam ne ñoo nekk ay ministre, ñi nga xam ne ñoo nekk ay DG. Bu ñuy def vote des budget, mu xool lu ci baax ak lu ci baaxul, ñu voté leen ko. Kon liñ koy wax ñun mooy na toog fële sa primature en tant que PM. Bés bu élection ñëwaatee, bu waree doon président, ñu fal ko mu doon président de la République. Waaye liggéey bi ñu koy xaar daal ñun du ay assemblée nationale. Assemblée nationale am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi Pastef, mun nañ ko faa doon. Ayib Daffé mu nga fa, Amadou Ba Pastef mu nga fa aussi, procureur Ali Ndaw bi nga xam ne demoon na bokk ci élection yi, pourquoi pas moom mun na nekk président assemblée nationale, ndax xam nañ ne règlement bu fa ñëw wala loi bu fa ñëw, moom kenn du ko jàngal. Loolu laa yaakaar, mun na koo téye, te am na dayo bi, te aussi am na respect boo xam ne sénégalais yi am nañ ko ci moom. Guy Marius Sagna aussi la même chose. Kon président assemblée nationale moom amuñu problème am, waaye problème bi ñu am mooy problème mu kuy nekk premier ministre la ñu am, waaye problème mu président assemblée nationale amu fi. Ñu dem si ki nga xam ne mooy Abba Mbaye. Abba Mbaye bu taxawu Sénégal. Abba Mbaye moom dajji na porte taxawu Sénégal, génn nee na àndam ak Khalifa Sall ak Barthélémy Dias sànni na ko sa àll ba. Waaye Abba, dañuy gis na yow cadre yi bi ñu génnee 25 cadres yi, yow yaa leen njëkk attaqué. Kon da ngaa mer ngemb la ñuy wax, ndaxte ëppoo mérite ñi nga xam ne tey kenn falu leen. Donte nag taxawu Sénégal ni muy doxal, ni muy doxee, kenn rafetluwu ko, ndax doonul parti boo xam ne wala mouvement boo xam ne mouvement bu am kàddoom la wala bu moom boppam. Ndaxte ni nga xamee ne moom la leader bi doxee, mouvement bi noonu lay doxee. Leader bi deful dindiwul. Khalifa Sall ay waxam moom yaakaar naa ne du wax yu taxaw, ndax amul courage politique laa jàpp. Ndax fekkoon na am na courage politique moom Khalifa Sall, depuis PS la waroon a nangu ba muy xëccoo ak Ousmane Tanor Dieng boobu, waru si woon a dellu gannaaw si xëccoo bi, mais mu dellu gannaaw ba tax Aïssata Tall Sall dem fële, Bamba Fall dem fële. Moom même bu PS tasee, ñi ko tas si la bokk, ndax moo njëkkoon a fippu ba si yàgg dellu gannaaw sa fippu wa. Yàlla nag bu la tàllalee loxo jox la benn yoon nga rejeté, xamal ne loolu perte nga ko. Moo tax bi Macky Sall ñëwee di ko massacrer, da koo jaar lu yomb, ndax waa PS ñoo ko ñàddal, Macky Sall rendi. Loolu nag yow tamit moo la dal bi cadre yi di génn, ñoom mat ma kodde mënoon nga àndoon ak ñoom, mais fi nga nekk di layam layami di wax say wax di leen attaqué. Tey ñëw nga si investiture yi, kenn investiru la, moo tax nga génn di wax, parce que nekkatoo député. Kon say wax mënuñu koo jël wax yoo xam ne yu sérieux la, sa intérêt bopp ngay wax. Yaa ngi naan nag ay Pape Djibril Fall mérité wuñ li ñu am ak Anta Babacar Ngom, waaye loo wax tooñ leen. Yow waxal si mouvement bi nga xam ne moom nga nekk ak ñi nga xam ne ñoo la tooñ, muy Khalifa Sall wala Barthélémy Dias, nga wax ak ñoom, waaye waroo am droit di wax ak keneen. Barth xamoon ngeen ne ay waxam moom du dara, comme ni ko Sonko waxee, xaju balcon la, lu ko neex lay def, affaire arrogance lay jaay, indiscipline, insolence.
Loolu mooy politique am. Mais politique boobu, su fekkee ne bëgg na avancer, na ko bàyyi, teg ko ci suuf, xam ne loolu du mooy jëmle Sénégal kanam. Ay jeunes ngeen, moytu leen a teel a retraité seen bopp ci politique. Moo tax defaat leen recul pour mieux sauter, sinon du ngeen am dara ci politique gu Sénégal wala dootu leen am dara ci politique gu Sénégal. Loolu lañ leen wax. Xool leen waa Pastef yi, seen référence lañ, ngeen xool ci ñoom façon politique bi ñuy def, ngeen bàyyi genre politique gu socialiste bu yàgg boobu, xam ne loolu dematul. Socialisme boobu ngeen wax dafa dee, enterré nañ ko. Fexe leen ngeen dundalaat ko. Bu fekkee da ngeen bëgg a rester nekk ay socialiste, ngeen defaraat seen bopp, defaraat seen toogaay, xoolaat seen idéologie, naka ngeen koy doxalee, mais pas bii ngeen di doxee nii. Kon ñu leen di wax ne seen xibaar TV la. Bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.